Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simula xuy gonjox mox la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul mbirum Bintu Gueye mi nga xamante ne moo faatu booba ak ne gën ñu koy waxtaane. Yëgle kaay gi yéy na ci yàbbi Libération. Yëgle kaay ne Bintu Gueye a été bel et bien, waaw, mu ni ma exécuté. Ma ne ko ngani? Mu ni ma dañ koo exécuté de, moom Bintu Gueye mi la des ko faat. Libération yëgle kaay ne buñ toppee enquête gendarmerie bi ci jëm boppam, tàkk der yi, waaw, jëkkër ji day dugg ni sëmbax ci mbir mi la dugg ba ni ribba kay. Yow yëgle kaay gi naan man baayam ak yaayam ak ka nga xamante ni moom moo di aw xaritam jàppees nañu leen. Yëgle kaay gi naan man ñoom ci seen jëm bopp, yaayam ak baayam ci jëm boppam, dañ doon jéem a jël la nga xamante ni moom moo di preuve ca téléphone ba di ko nëbb. Dese ko yëgle kaay ne dama lay dëggal laa la wax, gis nga bàyyiwu jëkkër ja. Yëgle kaay gi naan man yaayu jëkkër ja ak ngel ba ak ka nga xamante ni moo di ab xaritam, ñépp la ñu jàpp. Waa kër Mbay Fall jommi nañu jomeete naan waa mbir mi nu mu mën a demee nii la. Yëgle kaay gi naan man amal nañ sax la nga xamante ni moo di reconstitution des faits. Takk der yi daal fi jolli tembe bu ñu toppee seen enquête gi lee, jëkkër ji jëm boppam day dugg niru ba doxal. Kay ma wax la nag, gis nga bu dee ne ab gela tax nga def li le jaru ko déedéet. Ma ne ni jëkkër doonee sang noonu la jabar doonee ab sang, des ci jaamu Yàlla doxal, des koy respecté. Ñu wax ci geneenuk faatu. Yëgle kaay gi naan man di faatuk Aziz Dabala gi lee. Yëgle kaay gi naan man mbir mi laa la wax boobaak ni gën mi ngi bëgg a yàgg, waaye danoo yeewaat mbir mi ndax Tarba ak ki nga xamante ni moo di Nabou Leye mi nga xamante ni moom la ñuy ji ni seen loxo ngi ci mbir mi. Yëgle kaay gi naan man déglu nañu Tarba Mbay de. Yëgle kaay gi ne dañuy déglu nag la nga xamante ni moom la wax boobaak néga ni càmbar ko enquêteurs yi xool ndax bi ñu ko déglu résultat yi ana lan la joxe. Yëgle kaay gi naan man ayow ka ca des nag Nabou Leye ni ki suba ak jàmm lees ko fa séenee déglu. Yëgle kaay gi naan man moom kay kaay ma xamal la dossier gi le bala nu koo teg ci suuf lépp dina leer naa ñi ni aw bëccëg taqe nañ ceeg taqe wun caak lu ci am ba des lépp dina leer ñu dem. Point Actu yëgle kaay ne waa Softcare ci jëm boppam laa la wax rompre nan la nga xamante ni moo di silence ba, génn nañ ci seen patiral gi nga xamante ni ci la ñu nekkoon. Yëgle kaay gi naan man àddu ci mbir mi lee ña nga naan nag ñun ci suñu jëm bopp laa la wax mbir mi duñu ko bàyyi mukk noonu muy sedd. Ma nga naan nag jot na sënkam ñu àgg ci conclusion finale bi, xamala Sénégalais yi li xew ci li jëm ci wàllum rapport gi lee. Softcare yëgle kaay gi naan man ma ngay gën a dëggal ak engagement. Point Actu yëgle kaay ko xam ne ci askan wi te naan nag santé dëkk bi ci jëm boppam, population bi seen wér gu yaram mooy sunu yitte, consommateurs yi ci jëm boppam ñu am ak wér dara da koo gënul ci ñu. Ña ngay maintenir des normes de qualité élevées pour les nga xamante ni moom moo di ay produits moom Softcare. Ma nga naan nag boo wattuwul dinaa def li nga xamante ni moo di ab toppeek yóbboo ci yoon ci lan mu ni ma diffamation, waxal ma loo xamante ni dara da caa amul. Wuy nopp dalooti na. Yëglekaay gi naan man Libération, ma ne ko lu xew? Mu naan ma ñoo xamante ni yow dañ leen di wooye borom ñaari turi di juróom. Yëglekaay gi naan man doon waajal ab défilé. Yëglekaay gi naan man ci benn restaurant bu mag ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar ñoom la ñu jàpp. Yëglekaay gi naan man ci ab appartement lañ leen fekkee ca Escale. Ah man de li ma jaaxal góor ni léng ah ba fi jigéen ñi jëm ca góor ña, man de lii yéem na ma lool sax. Jàpp nañ styliste ba, photographe ba ak tailleur ba, ñépp la nu ngoy. Waaye lii lu muy jariñ maa xam ña nga xamante ni nag ci jëm boppam laa la wax moom la ñu ngoy, nangu nañ ni ñoom seen jëmmi bopp laa la wax ay boroomi ñaari tur la ñu. Fekk nañ fa vaseline ak ay comprimé. Ca dëgg dëgg mbir mi ëlëm na ma mbirum kocc. Yëgle kaay gi ne Libération, ma ne ko nga ne mu ne ma ngay wéy di dox. Ki nga xamante ne ñoo doon envoyé kocc laa la wax vidéo yeeg yu bon yi, jàpp nañ am na keneen kun ci jàpp. Mani gaa ñi loolu la ñu wax, képp koo xamante ni yaa ngay envoyé kocc ak koo mën a doon laa la wax buñ la jàppee ngoy la. Moo xam nga bëgg a yàq viwu ku góor mbaa nga bëgg a yàq viwu ku jigéen, di des na la denc nëbbu la jant bi. Lii daal ñoom nee ñu duñ ko nëkkës nëkkësal, duñ ko bàyyi mukk mu sedd, dañ koo bëgg a leeral ba mu ni naññ ne aw jant. Yëglekaay gi ne lan la mbirum Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Yëglekaay gi naan maan fi toll ni tembe may wax ak yow laa la wax révision du projet dëgg ca la ñu jëm. Tribune yëglekaay yëkkati ay kàddu, Moussa Niang nga ko fa yëkkati, ma nga naa bu ñu soofantal justice réew mi ci jëm boppam, nañu jaarale lépp ci aw yoon. Justice bul nungu mukk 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 képp koo xamante ni rek day jaar ci yow di soofantal ak a gàkkal sab der. Da ngay seet lii rek ci jamono ji nga xamante ni foofu la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkee ci ab tournée économique. Yëglekaay gi naan man ca Casamance di wone boppam ak a jàppale askan wa tegi projet am. Yëglekaay gi ne fa séenee lancé ay travaux. Yëglekaay gi naan man diggante boo xamante ni 26 kilomètres la. Yëglekaay gi ne tolloo ak 23 milliards. Waaw, tegaat geneen pont. Yëglekaay gi naan man te ci kicoor bu tolloog 25 milliards, ñëpp di ko tàcco ko kontaan nekk baraawo. Ci joojale jamono Ousmane Sonko nga naan dama yee mbirum Mame Mbaye Niang ak man. Yor yor yëglekaay naan man Sonko relance son combat judiciaire contre Mame Mbaye Niang. Ousmane Sonko li mu bëgg mooy lépp leer naa ñi ne aw bëccëg cey gile dossier. Walfadjri Quotidien yëglekaay ne ci joojale jamono baykat ya mer nañu de ba futtu yow campagne bu gerte gi lee. Yëglekaay gi naan man niinul de ak a sori sax niin, ñoom ne gisuñu ci seen bopp de ñoom baykat yi lee prix baak lépp wax nan ca. Ay waay wax leen. Yëglekaay gi naan man tey jilee sunu gaynde yi lee fa séene laale ak waa Botswana. Yëglekaay gi naan man di seen jongante gu njëkk.
Njëkk yow, yàlla na nu Yàlla may ndam, lii de moo jara ñaan. Pape Thiaw ma nga xamante ne mooy entraîneur ba di coach ba, ma nga naan ñun ci sunu jëm bopp laa la wax, ci favori yi la ñu bokk, kon dañoo war a wane sunu bopp laa la wax. Tey mooy sunu match gu njëkk, ñu war a wulli Botswana wulli yu rëy laa la wax. Lu ma la mën a xamal mooy suñu 11 dernier match yu CAN bi lee, yëgle kaay gi naan man ak lu mën a xew moom ci jeu bi kenn duñu ci gagné. Sénégal Botswana, source ay yëgle kaay naan man tey ji la à partir de 15 heures, gaynde yi ci jëm boppam laa wax fa séenee wane seen bopp. Gis nga ñaari match yi nga xamante ni moom la ñu dajee ak Botswana septembre ak novembre 2014 yépp dañu leen a gagné. Ndox du bàyyi yoonam, fa nu jaaroon la ñuy jaaraat. Waaw, benn bi yëgle kaay gi ne 2-0 la, bi ci des 3-0. Xuma kan, waaye Botswana moom xam nañu. Papa Thiaw nga naan ñun ab équipe lañu, dañuy gagné. Kalidou Koulibaly jóg te naan ñun ci suñu jëm bopp laa la wax ñoo mar ab victoire yow, ak lu mën a xew moom dañuy am victoire ci kaw Botswana, wan gaa ñi ni leen CAN bi ñoo ko moom, dëggal suñu bopp comme ñépp yow. Coach Botswana gi nga xamante ni moom la ñu war a jàpp def ko tey ni Guana ma nga naan Sénégal ci jëm boppam am na ay joueurs yu baax dëgg la, waaye football bi dafa universel, ñépp ko moom. Mbaa pare ngeen Botswana? Pare nañu te dinañ leen rijji rijjee tas sa baara mun a tës tës gi du ngeen nu ko teree def. Zambie ak Mali tase nañu, yëgle kaay gi naan man Mali la mu bëgg a def Zambie woon ko ko laa la wax, Zambie da koo lànk kandaar ni ko xalaa ma liñ bàjjo xalaa xalaa doo fi jaar. Angola, Afrique du Sud da koo dominé, Sala daal di sauver Égypte. Yëgle kaay gi naan maan digganteem ak Zimbabwe, xawma ay zèbre ngeen, xawma lu ngeen doon. Vox Populi yëgle kaay naan maan gaynde yi daal ak ñii lu nu mën a doon, gaynde yi pare nañ ngir bifele. Sadio Mané ak ñi mu àndal nee ñu pare nañ. Partie 6 ay favori ngeen de, mbaa xam ngeen ko. Mu naan statut favori bi ci jëm boppam mënuñoo teg benn pression. Kalidou Koulibaly loo wax? Mu ni ma préparé nañ te pare nañu. Papa Thiaw mu naan ma ak ñoo motivé wu sax yow. Coach su Botswana baa nga naan lii sax opportunité la pour sax ñun ñu mën a xam li nga xamante ne mooy suñu niveau joueur yi lé, ak lu mën a xew ak lu mën a doon 15 heures. Xawma ay zèbre ngeen, xawma lu ngeen doon, waaye des na leen rijji rijjee yéey leen ba ngeen mokk rumbax. Botswana da ngaa dofam, da ngay xaru, kaay ñëwal ñu jël sa bakkan. Maa la wax lii lay say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ma fàttali leen rek ni leen booster naturel am na, yéen a ko taamu safoo ko, am na. Waaw yii booster naturel, café naturel, maa la wax lii le. Ah baax na. 78 la 453 48 86, seen mbokk seen xarit Fall Damel. Allo, man la ay ca am. Ñu jaajëfal bu baax a baax Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmo Sukuri borom ndaamal taaru fas yéene teew ci cant gi nga xamante ni moom la woote, moom Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmo ca Jaxaay 2 unité 19 ni ki le 28 décembre incha allah. Donc Sukuri fas yéene koo teewee, Sëriñ Abdou Salam borom tegtal ak jàmmo mu baax mi moo ko woote, kon nag na ko ñépp waajal bu kenn des. Waaw kay, waaw Sukuri ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñépp, bàyyi daaru yi bàyyiwunu kenn, kontaan nañu ci yéen de. Ma ne ko kontaan nañ ci yéen, Abba no stress ak ñi mu àndal ñépp rek bëgg nañ ci yéen. Voilà, ñu dem directement ci classement waaru bi, waaye laata boobu nag mënumaa ñàkk nuyu waa Pirub Ndëri, waa Gosaas, sargal les icônes de Gosaas. Suba la ak jàmm ak salaam ci àllarba bi di le 24, ñu fas yéene koo amal fii ci Gosaas ci mairie bi. Woonañ ci ñëpp, bàyyi wunu kenn, fépp waay nekk rek di ñu teewlu, jàppal ni daal bis bi sa bis la te woo nañ la ci. Ñun ñoo ko organiser, ñoo koy amal, ànd ci ak le maire de la commune de Gosaas. Séntuwuñ ci dara, waaye liñ ci bëgg rek mooy waa Gosaas ñi fi nekk di ay jàmbaar gën a góorgóorlu, gën a liggéey. VS yi maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci ni nga doxee ak man, macha allah, kontaan naa ci yow, jàpp nga ci liggéey bi ba mu yemb. VS yi di ndaanaan, di jàmbaar, di yëngatu ci lu jëm ci wàllum cyber, wàllum machine ak ordinateur ak flyers ak yu nu mel. VS yi mi ngi dëkk Gosaas, di jàmbaar, di ku baax. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Tàppe kay moo ci man, moom tàppe rek moo ci man, maa ngi koy nuyu de. Waaw kay, bëgg ci ñëpp, bàyyiwuma kenn, fu waay nekk biir réew, bitim réew, ñëpp laa jox seen wàccuwaay. Waa Cikicoor, Matam, Sédhiou, Ndar Géej, jógul maay jógul sama dëkk ba, bëgg naa ñëpp. Xalaas maa waaru bi nag ñoo ko déggandoo bi ñu toppee mbir mi, muy mbirum ndaw si nga xamante ne moom la ñu boom, ñu ne jëkkëram a ko boom. Ban toppee enquête ba nag gendarmerie, boo wattuwul jëkkër ji dina tëdd, ndax yaay ji ak baay ji yëpp jàpp nañ leen, jàpp nañ xaritu jëkkër ja, jàpp nañ petit ami ba, maanaam gelu jëkkër ja. Ah, fii de la bët yam, terminus de lay nag mooy lii. Waaw, nekk di waaye yow lu tax nga mën a jël sa jabar ji dóor ko bal tuji mu faatoo? Bu dee yaa ko tey de moom def nga njombe de, def nga musiba, seytaana jay na la, ruux nga bukki gaynde sax kay nag, ndax lii génn ci noonu du yomb. Yoon dina ci def liggéeyam ba fu mu yem. Waaw kay, ndax duñ ko nëkkës nëkkësal, duñ ko banoon.
Waaw, parce que nee na daal waajur yi doon jéem a jël trace yeeg preuve yi ci téléphone bi di ko jéem a rawale. Seetal loolu, seen doom def lu nuy weng, bu dee moo ko def nay leer. Damay bañ ñu ne ma dammel nee na diwa def. Seen doom def lu nuy weng, bu dee moo ko def te tay ko, ah, ngeen koy nëqas nëqasal le munte ne moom Sénégal gii moom ab fi sàcc fi mu dënd yomb na. Chaque jour dama koy wax, waaye foo koy tëggee mooy jafe, ndax daa yaatuwut. Waaw kay, sàcc fi mu dugg yow ak kër mën nga cee sàccum ndënd ci biir kër gi, ah, dugg sa néeg ni da ngay tëgg tëgg ndënd mi, waa mbaa sa peron mbaa sa wanag. Mënta ne, mënta ne. Lépp dina leer naa ñu ne aw bëccëg. Jàmm ak salaam yàlla na ko yàlla def ci réew mi. Gaynde yàlla nañu am ndam. Gaañe ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.